Filmora wax dëgg Yàlla logiciel boo xam logiciel bu kii la boo xam ne nag maanaam ñi nga xam ne ay débutants lañ surtout, ak tamit ñi nga xam ne maanaam duma bëgg maanaam mode monté boo dafa gaaw pan buy rendre dafay Filmora si gën a neex, maanaam buy rendre dafa gaaw trop, waaw. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal ñi nga xam ne di ñu bàyyi xel suñu seen bi di Vmix. Xam naa nag seen tey ji moom tey dañ ci si beneen kii boo xam ne xam naa ab incha Allah rabbi muy li jëm ci wàllu montage. Xam naa nag nit ñi ñoo si ñu doomu maanaam nit ñi ñu ngi si jël PF di ñu si interpellé, maanaam di ñu wax ñu pour ñu boole si lu mel ne wàllu montage ak jëm si yooyu. Moo tax tey nag xam naa nag dañ koy ab professeur Pape Mbour Lo rek benn 10 vidéo rek wala cinq vidéo rek. Xam naa moom bu defee ñenn ñi nga xam ne maanaam dañ koy tiitiwoo ñu mën cee maanaam bénéfice di si mën a monter. Xam naa nag dinañ si ñëw du bari nag moom, xam naa tant que nit ñi xaw ñu si sonal dañu si interpellé pour ñu def si tuto bu léegi danañ si wan li ñu si xam ne xam naa moom professeur Pape Mbour Lo moom mooy borom Filmora. Xam naa incha Allah rabbi ku ko soxla rek ay formation yi dem ci noonu, boo neex mën ngaa contacter Pape Mor Lo. Du ñaax xam naa nag yaakaar naa formation bi mu mujj en ligne lay doon, yaakaar naa su ma jumut, bu jëfee jum naa te ngeen baal ma rek. Pape Mor Lo, ginnaaw Yàlla nag professeur Pape Mor Lo moo tax ma xam lii di Filmora. Wax dëgg Yàlla nag am na lu mu si xam tuuti rek, waaye tant nit ñi ñu ngi si interpellé di ñu wax naanam pour wàllu montage ak yooyu. Man nag Filmora laa utilisé. Filmora li tax ma ko utilisé nag maanaam mooy dafa gën a woyof. Xam naa ne après dinañ ko dugal ci seen YouTube bi Vmix bi, def ko playlist pour mu bañ a jox soog vidéo yi incha Allah rabbi. Xam naa Filmora dafa doon logiciel boo xam ne man bokk bi ma ko dee utilisé tey léegi mat 5 ans wala ëpp na ko. Wax dëgg Yàlla gis naa ne dafa gën a woyof par rapport ak yeneen logiciel yi nga xam ne moom lañ gën a xam, li mel ne Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere wax logiciel bu professionnel la, ñu koy utiliser bëri na, waaye nag wax dëgg Yàlla man moom maa préféré di utiliser Filmora. Lu tax? Parce que bu dee ñun li ñuy def nii maanaam tourner vidéo, monter, dugal YouTube rek rek rek, loolu waa jàpp ne wax dëgg Yàlla moom ak fii ñu mu demee maanaam xool logiciel bu gën a woyof baax na. Du ma ne Adobe Premiere Pro am na si ay CapCut nangam nag, waaye nag bëri na si, bëri na logiciel montage yu bëree bëri, waaye wax dëgg Yàlla man moom ba maanaam Adobe Premiere Pro mën naa see monter, dama si monter, waaye nag mën naa wax mën naa toog 5 mois yoo xam ne du ma ko laal, ndax wax dëgg waaw am naa ko nag moom, waaye du ma estimé sama machine, parce que man li ma soxla moom monter vidéo, film vidéo ñëw monter wala ma am yenn li ci fond. Loolu moo wax dëgg Yàlla moom Filmora mënal na ma ko. Wax dëgg Yàlla jotul may jéggaani leen loo xam ne waa Adobe Premiere dafa xaw a diis. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom logiciel bu baax la, bu professionnel nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag man moom ko si moom kenn nag moom ko neex na nga wuti ko, man sax am naa ko soxla, mën naa la ko jox, waaye man Filmora laay préféré di ci monter parce que dafa gën a woyof par rapport ak sama machine nag, par rapport ak gaawaay bi rendre ni muy gaawee. Kon loolu moo tax man ma choisir Filmora. Comme dañuy wax interface tuuti rek naa du yàgg, maanaam ñu wax leen maanaam formation yi nga xam ne da ko def ci Vmix. Tey nag intégré nañ ci Filmora. Xam naa nag bi formation bi du yàgg, ndax wax dëgg Yàlla moom taxu ñoo jug maanaam di def ay kii, ndax nit ñi ne sonn nañ ci nag. Waaye nag su bëgg ay kii formation, boo contacté Pape Mor Lo, xam naa dina affiché fii numéro am. Bu dee kooku xam ne soxla nga ko Filmora en ligne la doon, yaakaar naa boo contacté man laa defal formation boobu en ligne. Waaye nag moom ñun moom conseillé maanaam kenn maanaam ko xam ne maanaam man wax dëgg Yàlla moom waaw ñu ngi nii. Waaw, ku si bëgg formation nag boo xam ne maanaam kii la présentiel moom man nga ñoo contact ñu defal la ko si. Waaye nag formation en ligne bi moom wax dëgg Yàlla defuñu ko, ndax dafa xaw a kii ta Pape Mor Lo moo ko def moom. Wax dëgg Yàlla moom ku ko soxla ba nga dem si Pape Mor Lo incha Allah rabbi. Kon nag Filmora bi incha Allah rabbi danañ ci def vidéo du bari nag moom, duñ ci gën a xóotal lool, dinañ si wax naan dañ ci monter, dagg, ajouter photo, et cetera et cetera. Léegi nag Filmora bi nag ko soxla léegi nag boo ñu contacter mën nañ ko jox, ndax bi ñu yor ni version maanaam mu ngi ni Filmora 2004, Filmora 14 la. Ñu nag version crack bi lañ yor nag. Ku soxla boo ñu contacter, waaw kon waaw mën na la koo jox. Ñu wax leen nag maanaam bu ñu kenn woon ak di ñu sonal naan ay kii, ndax affaire li problème maanaam li tax ñu ko maanaam seen franc daal lañ koy envoyé. Ko soxla daal boo ñu woowee ñu jox la version crack bi nga mën ko utiliser. Comme neex na mën ko dem jëndi nag, ko xam ne am nga doole mën ko jënd. Xam naa nag soriwut ay 40 000, 30 000 su ma jumul, fàtte naa nag lu ndax pas moom doon ko expliqué, xam nga lu mu jar dëgg-dëgg, waaye côté boobu dalay toll ay 30 000, ay 40 000 jàpp ay 45 côté boobu. Léegi ko soxla mën nga ko dem jënd. Boo suivre vidéo Pape Mor di nga xam noo def nooy def ba mën a jënd vidéo Filmora yi nga maanaam logiciel bi nga mën ko jënd di ko utiliser durant un an.
Waaye ñun tant ñu lu sol crack bi la yor nag, moom la ñu utilisé. Wax dëgg Yàlla tamit am na option yoo xam soo ko bëggoon moom, il faut nga am version payante bi moo tax. Waaw nag fekkee monté nii basique nii moom, loolu la maanaam version crack bi la ñuy utilisé. Comme ko soxla daal moom, boo ñu contacté des na la ko jox. Waaye nag 5000 francs lañ koy joxe, kenn ba ñëw woo di ñu sonal. Waaw, di ñu ay kii, ndax affaire dafa métti, maanaam temps bi, maanaam du question kii bi sax, waaye temps bi ñu jël instant di nga koy installé, nit mu am ay jafe-jafe bu toll di la karkar di la woo, comme li ma ne vMix bi li tax ñu si laaj loolu, temps dafa cher ba noppi. Instant da nit di lay woo fi fekk yëg si yeneen yitte, nga bàyyi sa yitte yooyu, taal sa ordinateur, def ko si lee di ko envoyé, sax nga envoyé ko mu noppi mën la lee kii bi na ko dox, ndax kii patati patata, nga nekk si di ko sonn. Coono googu nga ton nag moo tax ñu si rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla lii moom mooy loolu. Kon nag ñu bàyyi xel baax a baax, képp ku soxla daal boo ñu woowee ñun, incha Allahu rabbi den na fexe ba nga am Filmora bi 14 bi. Léegi nag maanaam di ñu commencé, maanaam exemple fi ñu bu ñu ubbee fi ñu Filmora bi, dañu gis ne maanaam fenêtre bi nii lay bindoo. Fenêtre bi nag man bu tëjee ko nii, nekku ni nii lay tëjee ko. Waaw, yaa xool nag léegi booba ba ma ngaa ñëw fi ñu bind fii nii, maanaam mode bi, mode dans sens nga sensé, nga xool ban mode, comme bii nii di bi di orienté, maanaam yaa xool ni bëgg nga, maanaam Filmora bi ni nga bëgg mu taxawee ko noonu la rek. Comme exemple bu ñu jëloon bii nii, exemple bii nii, yaa gis comme option bi lay jox. Bu dee ñii bi tamit, yaa gis façon bi la lay jox. Bu dee bii, façon bii la lay jox. Maa affaire nekkul, maanaam yaa xool rek. Ban nag bi may utiliser, maanaam bii nii laa utiliser, muy classique bi laa utiliser ki maanaam si laa gën a nekkee en l'aise daal. Comme ni Filmora boo ko tijjee nii lay mel. Doo nag nii la mel. Fekk nag bu fekkee nag da ngaa dem télécharge ko li mel ne Google, day am ma ngi ko télécharge mu ñëw na, waaye boo si rendre day am logo bi nga xam ne nekk ci digg bi da koy am. Léegi nag fu nga def loolu montage boobu noonu, léegi bu ngi ubbee fii, gis nañ fekk fi ñëw fii suñu timeline, fii la ñu ajouté vidéo yi. Xam naa tey nag dañuy def introduction rek wala leen ñu kii. Xam naa nag suñu xam-xam nag moom dana des nañ see bari ci wàllu montage moom, dañuy tàqale rek. Kon nag waaw, mu ngi noonu. Léegi moom dana si wax ne moom ni ñu monté basique, wan leen nga xam ko. Après nag waaw, ngeen dem gën a duf na lu seen montage daanaka benn la rek. Filmora ak Adobe Premiere Pro, DaVinci rek, ay CapCut rek yooyu, daanaka moom boo si xasee man benn lu seen bu la jox, boo amee tout internet di si mën a monté. Ndax changement yi, kii moom fii bii nii lay monté, kii seen kii bi nii lay dindi fond vert yi, yooyu daanaka lu see daanaka ñoo bokk même ci programme daanaka rek, soriwuñu. Ku si mën a monté benn moom, waaw, mën ngaa monté ba si. Man Filmora laa njëkk a monté avant may monté Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro man na monté, daanaka ñoo bokk même programme. Léegi nag moom maanaam boo ubbee kii bi nii, diñ fekk fii mu di mode muy fii nii, muy suñu premier fenêtre bi nga xam ne fi la ñu ajouté suñu vidéo yi. Fii mooy suñu timeline. Buñ fee dañ fekk archive. Xam naa li tax ma Adobe kii bi Filmora bi yenn dafa am kii yoo xam ne boo koy soxla, yenn outil yoo xam ne boo koy soxla, il faut nga am connexion. Waaw, loolu nag moom méttiwut, ndax moom benn mekk monté nii, waaye daa am yenn yoo xam ne boo ko xasee il faut nga am connexion. Maa xamu na bu dee payante bi nag, waaye bu dee connexion crack moom da koy soxla. Puis partie audio la, audio yi nga xam ne maanaam Filmora da la koy dox jox par défaut. Waaw, audio xam ne dañ koy intégré, waaye audio yi libre de droit la. Am na fi wax fii titre la, booy intégré ay titre yooyu noonu. Xanaa li tax muy def nii, damaa réinitialisé woon kii bi léegi, Filmora bi moo tax muy cherche nii titre bi. Waaw, waaye boo même sax comme lu mel ni sans titre sax, yaa na boo am connexion, boo duggee dafa war a ñëw. Waaye dafa comme am yenn xam ne boo ko bëggee télécharge, il faut nga am connexion pour mën koo télécharge. Waaye bu fekkoon connexion ba fayoon tamit, yenn titre yi xam ne télécharge naa ko noppi dina mën a continuer dox. Transition mooy soo bëggee def ay transition si vidéo yi, comme ñaari vidéo yi yoo xam ne da nga leen a boole collé leen, diggante boobu bëgg si benn transition. Effet tamit xam ngeen ko, mooy genre effet yi nga xam ne maanaam yenn vidéo yi booy def ay monté ay vidéo temps fort, ni muy demee ak ni muy duggee yooyu tamit. Waaw, filtre bi moo taxuma min ko. Waaw, filtre man moom ci wala li ma si man maanaam mooy monté lu si bëgg monté moom mën naa ko si monté ay clip ak théâtre rek, lépp lu ma si bëgg a monté daa si monté moom. Waaw, kon yeneen kii outil yi moom, outil yi, yeneen outil yi moom taxuma min ko trop trop trop, ndax daanaka du ma si kii lu xalaat. Waaw, man moom waaw. Muy noonu xanaa ku si bëgg kii daal mën ngaa kii bi tamit autocolla bi dafa mel ne mooy xaar mu ñëw, dafa ne isa damay xaw a réer ndax moom daanaka waaw mooy comme li ma ne sans abonné yi ay sem Nga xam ne moom dala ko jox, xam ne bu la neex da ngay bëse mu télécharge, mu télécharge, bu wàccee ko jeex na. Yëpp ay moom la, yëpp boo xoolee moom la, yëpp ay boo defee wàcc nii yi nga xam yëpp sa ay mujj yoo xam ne yëpp macha Allah, maanaam Filmora daal macha Allah moom wax dëgg Yàlla. Bu dee modèle bi saaru comme boo defee bëgg a def ay comme diffuseur, comme deux fenêtres da nga bëgg a diffuser mel ni Min TV, nga bëgg a def ñaari photo comme nii ak et cetera et cetera, wala maanaam Filmora daal ku ko def ko fii daal moom ba tàmbali see monté di nga xam ne maanaam boobu ak boo mënoon nekk moom xam ne di nga fa jógee moom, ndax dafa maanaam dafa gën a yomb, parce que yomb bu gën a yomb daal si nga xam ne maanaam surtout débutant. Waaw, di surtout nag débutant nag da see yomb, maanaam koo xam ne day doo début si film monté nii Filmora, man moom wax dëgg mooy doogu débuté Filmora laa commencé, ndax wax dëgg Yàlla moo tax maanaam waaw macha Allah. Comme yëpp am maanaam boo duggee nii wàcc fii virtuel, wàcc fii nii yaa ngi gis da lay jox maanaam ay kii yoo xam ne rafet la, maanaam ay ay intro yu yoo xam ne maa ngi ko copier collé ne rek def sa kii, macha Allah mu nekk nii nga gis ay affaire ay tension yu maanaam ku ko découvrir daal moom xam naa nag duñ ci xóot, dañuy wax daal duñ ci xóotal bu baax baax wax dëgg Yàlla, ndax temps bi muy temps bi duñ ko may te daal moom man tamit am na foo bëggee dindi ay fond vert rek yëpp incha Allah xam naa dañ si ñëw. Fii suñu fenêtre bi foofu fii lay defee suñu montage, suñu maanaam bu ñu defee suñu réglage montage dag suñu vidéo orienté, bu ñu duggee fii lañ suñu logiciel fii lay nekk, fi lañ mën a gisee li ñuy def, mooy fenêtre bi nga xam ne fii la teg bi nii. Waaw, léegi nag maanaam am na outil comme outil bi pour comme ay outil boo bëggee dagg dara comme sélectionné nga outil mode rapide nangam nangam, yaa xool noo bëgg a daggee ka daggee ko fii. Ay kii tamit maanaam son bi côté partie son bi la, son bi nga xam ne boo tegee sa audio wala ak sa vidéo son bi fii lay nekk. Léegi boo neex mën ko def mode fenêtre, mode bii boo neex mën ko bàyyi ni tëj ko nii. Xam naa incha Allah fii la ñemale vidéo bi du gudd, defee dañ koy dañ maanaam dañ ci maanaam dañ lay wax daal maanaam Filmora wax dëgg Yàlla lu set boo xam lu set bu kii la boo xam ne nag maanaam ñi nga xam ne ay débutants lañ surtout, ak tamit ñi nga xam ne maanaam duma bëgg maanaam mode monté boo dafa gaaw pan buy rendre dafay Filmora si gën a neex, maanaam buy rendre dafa gaaw trop. Waaw, ndax foofu la moom ku ko Yàlla ku bëgg a utiliser soo ñu contacté dinañ xool noo ko amee. Kon foofu la ñu yemale vidéo bi, dañ jaajëfal baax a baax ci topp nga xam ne yéen a koy topp. Cheikh Anta la mu nekk ci kaddu gi, kon dañ jox jëde ba suba incha Allah rabbi. Waaye te xam naa dem li leen si fàtte dolli maanaam mooy moom te dafa neex, maanaam moom day def maanaam enregistrement yi nga xam ne dama koy def si vMix, mais li ma def nii si la ko enregistré, maanaam moom day enregistré, maanaam comme boo jàngale dara nii bëgg ko enregistré, moom mais ni tax na possibilité pour nga enregistré loolu noonu. Moom Filmora moom da ngay maa ngi see enregistré waaw avec webcam, te maa ngi see enregistré avec voix off rek, wala maa ngi see voix comme maanaam daal macha Allah. Kon foofu la ñu yemale vidéo bi, jërëjëf.